Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Soob ngir nattu ko rek. Wa yaqdiru dana mu tiisal wërsëg ñeel ku ko soob, dana xatal wërsëg itam ñeel ku ko soob, booy daf koy nattu. Walakin na lu fi nekk ak sara naa si gën ja bëri yéefaro Makka laa ya'lamuuna xamuñu loolu. Wa ma amwaalukum waaye déet ay alal seen, wala awlaadukum du jaage na ay doom seen, billati di laala tuqarribukum dana mu jegeña leen indanaa fa nun sulfaa ak jegeñ de. Waaye alal ak doom du mooy jegeñal nit Yàlla de, illaa lu fi nekk maanaam nag gëm na mu waa amila tam jëf saalihan jëf ji yiw de, du may koo xam nag ne gëm na Yàlla jëf-jëf ji yiw ci alalam. Ulaayka ñoo la gaay lahum ñee leen jasaa'u dayfi fay ku la de bi ma amiloo jasaa lañ jëfoon de. Boom te ñoom fil xurufaati way nekk lañ ci taaxi kaw aljana amina na koy wëru lañu mbugal de. Yëfara ngoog dañoo foog ne daraja yi àddina mooy bëri alal am daraja fa nit ña, te loolu tekkiwut dara fa Yàlla. Yonent bi ne Yàlla na ne du seet seeni melo, du seet seeni alal, waaye mi ngi seet seeni xëyna ak seeni jëf. Xëyna ju baax ak jëf ju baax kooku mooy jegeñal jaam Yàlla. Su xeboo bëri alal, su xeboo bañ a am dara, bu fekkee loolu jaam rafet na ca, tekkiwut dara fa Yàlla. Su fekkee ni bëri woon na alal sax, moo tax yéefar yaa ngi puukare seen alal ji, Yàlla di leen wax ne seen alal ji du leen jegeñal fa Yàlla de. Yàlla nag dafa séddale wërsëg yi te xeemalewu ko. Ñii jox na leen wërsëg wu bari, ñii mu jox leen wërsëg wu néew. Yooyu yëpp ngir nattu rek la. Ki bari wërsëg ndax dafay sant Yàlla ci wërsëgam wi te def ci li ci war, am daf koy rëyloo. Waaw, xeeb ki nga xam nag ne moom amul dara, ki nga xam ne Yàlla dafa néewal wërsëgam, ndax dafay añaan ki Yàlla jox, am du ko añaan. Waaw, dafay muñ te bañ a añaan ki Yàlla jox. Su fekkee ñoom ñëpp ku ci ne def na loolu, waaw, kon jubal nañ de. Koo ci xam nag ne waaw mooy nga la nga xam ne moom la Yàlla bëggoon ci yow, moo taxoon Yàlla di la nattu ci xam wala ci ñàkk. Yaag Yàlla daje ëllëg de. Alal ci bari nag néew na bu borom muccee. Yonent na ne ñi gën a bari alal ñoo gën a néew le ci pencam Yàlla. Ñi gën a bari alal ñoo gën a néew le ci pencam Yàlla. Ñi gën a bari alal ñoo gën a néew le ci pencam Yàlla. Lu may koo xam nag ne man nga alalam def ko nii, jëmale ndeyjoor, jëmale càmmooy, waaw, jëmale kanam, jëmale ndeyjoor, jëmale càmmooy. Waaw, mu ne ñu néew la nag, ñu néew yi bari alal di joxe guddeeg bëccëg. Iblis na ne, yonent bi na ne, Iblis na ne borom alal ju bari du mën a mucc ci man mukk ci kenn ci yetti jikko yi de. Benn, ma rafetal alal ji ci bëtam ba nga xam ne du ci néega dindi àq Yàlla, wala ma soppaloo ko alal ja ba mu fàggu ko fàggu yin woo xam ne du jaadu, wala ma yombalal ko am-am ba tax mu soppandiku ko ci loo xam ne du dëgg. Borom alal néew na mucc ci kenn ci yett yooyu. Ñoom nag, ñoom ñi nga xam ne Yàlla fa leen nattu néewal seen wërsëg, ñooy dëkk ca tekki aljana ya, ca taax ko aljana ya rek. Yonent na ne sallallahu alayhi wa sallam am na ay kër ci aljana yu kawe yoo xam ne ñooñu aljana dañ koy séentu ni ngeen di séentoo biddiw yi ci asamaan, yoo xam ne kenn du ca dëkk lu mooy yonent bu ñàkk ak saaliw su ñàkk ak sayid bu ñàkk ak jullit bu ñàkk rek. Waaye ñi xoomal ñi duñ ca dëkk. Hatta la yonent yi ñàkk ñooy àgg ca kër googa. Hatta saalihiin yi ñi amul dara ñooy àgg ca kër googa. Hatta ñi shahid taamuñ dara ñooy àgg ca kër googa rek. Yonent na ne ku Yàlla bëgg dafay def wërsëgam muy lu xem rek ci dundam, te mu may ko cët bu law ci julli, muy julli julli gu mat. Su ko defee su deexee du bay miraas mu bari, du bay ñu koy jooyoo ñu bari. Na ne ku Yàlla bëgg noonu la koy def de. Yonent ci boppam ndax daa wax ne yow Yàlla, Yàlla nag ma dundal may miskin, Yàlla nag ma rey may miskin, Yàlla nag ma dekkal may miskin, Yàlla nag ma fang ca mbooloo miskin yi rek. Mbooloo ci saaba yi Ñaamu doon dara mas nañu ñëw ci yonent tawat ne ko borom wërsëg yu bari deme nañ xiw yëpp, suñ ne goreel wax nga wax ngëneelal goreel jaam, ñoo am nañu jaam ñu daldi goreel. Suñ ne sadaxe, ñoo am nañ alal pare ñu daldi fab sadaxe. Suñ ne jihaad, suñ ne haj Makka, yëpp ñu def ko ci seeni xalal. Ñun nag amuñ dara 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 dara. Borom xalal yu bari demee nañ xiw yëpp walis ñun. Yonent na leen bég leen ci wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar. Borom xalal yi sadaxe woon mboolem xalal lamit ba am yool bu day ni ba nga xam ne am nga ko ci wax gi nga wax baat yooyu de. Te ñu ñàkk ñi danañ dugg aljanna ba am 500 at, ñu xam ñi soog a ñëw de, ndax ñu xam ñu nga leen di xisaab, suñ leen xisaab yee dañ matal ñu soog a dem aljanna. Ñi amul dara nag ñoom dañuy daal di dem rek dugg aljanna, rek ca ay kër a ngi ci aljanna, ñàkk rek dafay dëkk de. Ñu kontaan lool daal di dem waxtaane ko. Teele suñu ñëw ne yonent mbir xew na de, waa di nga waxoon ne suñ ko waxee bu borom alal yi sadaxee seen alal yëpp it du tax ñu am lu day ni dañu am. Wax nañ ko borom alal yi, ñu ngi ko waxandoo ak ñun. Loolu la loo ci xam? Mu ne ah, loolu la nga ne Yàlla la, Yàlla koy jox ku ko neex. Wala si na ñaañu yasaw na danañu jëfe ayatina ci yàq alquran sunu moo aji bii naka borom sama def ci tudd na mu yaal risqa wërsëg li man yashaa ñeel ku mu soob bi ne baat yi ci jaamam ngir natt ko de. Wa yaqdiru dana mu tiisal wërsëg ñeel ku ko soob daw ñeel ku ko soob ngir natt ko de. Wa ma anfaqtum lu ngeen dundale min shay'in ci laala moom alal la, oo moom yuxlifu dana mu wutal ko de. Oo moom xayru raasiqiina maa ji gën way wërsëgal ña de. Te borom alal lépp lu mu dundale Yàlla daw ñeel ku ko soob ngir natt ko de. Wa ma anfaqtum lu ngeen dundale min shay'in ci laala moom alal la, oo moom yuxlifu dana mu wutal ko de. Oo moom xayru raasiqiina maa ji gën way wërsëgal ña de. Te borom alal lépp lu mu dundale Yàlla dana ko wutalal ci àddina ba noppi warul ko yoolab àllaaxira rek. Yonent ne sallallahu alayhi wa sallam, yaar maa ngi leen koy solo te di leen géyal. Jaam duñ ko tooñ mukk tooñaange goo xam ne mën na koo fayu mu muñ jéggale ko, lu mooy Yàlla dafay yokk dara jaam. Jaam du dindi ci alalam sadaxe, sadax soos de wàññi dara ci alal ja, déedéet, dafay tax alal ja gën a bari, ndax loo joxe rek Yàlla dana wutal leneen de. Ne jant bu fenk yaari malaaka nga ko séq, ñii malaaka ngi ci ndeyjoor jant bi di wax naa yow Yàlla joxal ab joxekat lu xuutu lam joxe woon. Malaaka mi ci camoy bi naa yow Yàlla joxal ab téyekat ak cànkuteeg alalam. Kii mi ngi ñaan daa iman ku dundale Yàlla na ko Yàlla xuutalal leneen. Kii mi ngi ñaan daa iman ku bañ a dundale Yàlla na Yàlla sànk alalam. Loolu moo tax du koo gën a ku gën a bari dundale moo gën a bari alal de. Xuutal googu Yàlla di xuutal mooy bari alal ja. Moo tax ba alal su bëree ba bari sax danga ci gis xeet woo xam ne suñ koy jóor muy nettali baat boobu naa xëlëf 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 xëlëf. Ñaari dërëm la, bii de mi ngi ci mbagg mi, bii ci tënk li. Bii ci tënk li yaa ngi koy dundale rek yoon ci mbagg mi accident, soo ko tëyee nag ba woon ci mbagg mi itam taxaw. Benn wàll yu daf daa def nekk ci xàll di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla rek, soo xamee ne lekk jot na rek Yàlla daal di ko rotalal benn mburu mu lekk. Benn bés nag muy dox gis benn libidoor wurus mu for ko def ci jiwaam. Ba añ jotee mu xaar xaar mburu ma, mburu ma ñëwut. Mu laaj laaj mburu ma ñëwut. Mu tawat, Yàlla ne ko waa armi maa fil jay bi yaati ka maa fil xay bi, sànni li ci poos bi boo bëggee li ci la ca xay bu Yàlla ga ñëw. Wa ma anfaqtum lu ngeen dundale min shay'in ci laala moom xalal la, oo moom Yàlla yuxlifu dana mu wutal ko, oo moom xayru raasiqiina mooy aji gën way wërsëgal ña def. Alal la ngoog de. Bu fekkee ni tey borom ragalul Yàlla, toppul Yàlla, du dara, fay tax a sori Yàlla rek. Su fekkee nag ni borom gëm na Yàlla, bëgg a topp Yàlla, mooy li yonent ne baax na alal ju xiw bu nekkee ci loxol waa ju xiw de. Adduna mooy daaba ji nga xam ne ci nga war, ci nga mën a war ba àgg ci àlaaxira. Moo tax be nit su ne Yàlla na Yàlla rëbb àddina, àddina dana ko ne Yàlla na Yàlla rëbb Waaw, ku gën a mooy Yàlla ci ñun, man ak yow de, man defuma dara. Waskur jàngatal yawma naxsuruhum, bés ba nu fangee leen jami'an mbir mu ñu boole. Bés ba nga xamee ne xéefar yépp fange nañ leen, way jëkk way mujj leen di leen pencam Yàlla. Su ma naqulu topp nu wax lil malaayikati ñeel malaayika haawlaay ñi lee iyaakum yéen kaanoo lañ nekkoon yaabudoona di jaamoom. Ey yéen malaaka, am na ci jaam yi kat ñu wax ne yéen lañ doon jaamu. Maa ngi leen di laaj nag man Yàlla, ndax yéen lañ doon jaamu? Xaaloo ñu wax ñoom malaaka yi ne subhaanaka nañu sell sa yow Yàlla walis bokkaale. Anta yow waliyuna yaa ji méngoo sunu min dooni walis ñoom de. Ñun yow lañ méngoo de, yaay suñ borom, yow la ñuy jaamu. Ñii nag jotewu ñoo ñoom dara dara mas a dox suñ diggante. Bal bayit kaanoo nekkoon nañu yaabudoona di jaamu aljinna seytaane yi de. Déedéet, jaamu ñu woon malaayika, seytaane lañ doon jaamu, ndax seytaane leen yoona la loon jaamu jinne ak jaamu malaayika ba tax ñu di ko def. Ak saruhum gën ca bëri seen moom ne na way gëm lañu biim ci ñoom. Ñu ci bëri lu leen seytaane wax rek ñu nangu ko rek. Fal yow ma tey laa yamliku moom tit baadukum ñeen seen li baadin ñeel ñenn nafan am ram wala daran du jaagen jañang bugal de. Pencam Yàllaa ngi nag xéefar ak xérémam kenn mënu ci ramu sa morom, kenn mënu ko jañal mbugal. Wa naqulu tan wax li si na ñeel ñaaña sala moo tooñ nañu soo xaw ma seen asaaban neeri mbugalam safara la si mbugal ma, la si mbugal ma nga xam ne la si safara sa nga xam ne kuntum nekkoon ngeen bi aji moom tukka si bona di weddi ko de. Way saa tut laa ndem jàngeef na alayhim ci ñoom ayatuna alquran sunu bayyinaatin mbit mi di way weex ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaaloo ñu wax ne maa haasa déet Muhammad mi le ilaa rajulun dara waaye la yuridu dana mu namm an yasuddakum bu mu fegal leen amma kaana ca la nekkoon na yaabudu di jaamu ko abaakum ay baay seen. Muhammad lii la dikkeem bëgg ñoo xaaye ñu bàyyi suñ Yàllay bàyyi. Wa qaalu tañu wax maa haasa déet ji la alquran ilaa ifkun dara nar la muftaran yu di duut de. Ñu ne alquran Muhammad ko duut rek. Wa qaala wax na les na ñaaña kafaroo wedd nañu li làq ci alquran la maa jaawam ba mu dikkale leen. Ina haasa déet ji la alquran ilaa seerun dara njabar la mu biinu bi daa ji bidde. Seeni wax du daje ci alquran. Suñ seetee ni alquran fasaa ak ñim balaaxaa ak soloy faddu yi ci nekk, ñu xam ne lii ëpp na nosab doomu aadama, ñu ne njabar la. Su fekkee nag ni waaw seet nañ ko rek, ñu jàpp ne wax la ju mel ni seen wax yi rek, ñu ne waxi Muhammad la rek moo ko sos. Wa maa aataynaahum joxun leen min kutubin téere yadrusuunahaa yooyu danañu jàng ko de. Man day mosuma leen a jox benn téere bu ma sa bu leen ma xamal dara. Wa maa arsalnaa mosunu yónni ilayhim jëm ci ñoom qabla ka jëkk jëkk sa min nasirin aji waare. Ab yonent mës da wàcc ci ñoom, ab téere mës da wàcc ci ñoom, mo jaa fu ñu fi jële ban xam-xam bu ñu mën a weddee di yonent bi dikkee. Wa kazzaba weddina la sina ñaaña min qabli mooy nekk lañ cëg njëkk seen. Wa balaxoo te jotuñu ñoom ñi de ñu shara ma ataynaahum fukkeelu la ñu jox leen ci kattan de, waaye bàyyi leen luñ beew beew di weddi. Xeet ya leen jëkkoon ñoom àgguñ sax ci seen fukkeel, du ci kattan, du ci xalal, du ci fan wu gudd. Te terewut bañ weddee Yàlla na leen Yàlla def de. Moo tax ñii ñoom itam bu ñuy weddi seetaan leen rek. Parce que sa boo weddi nañu rusuli ay yonent sama fa kay fa kaana nakay nekke nag kii mbugal sama de, maanaam dana tabbi ci tabbi waayam de. Ña weddi woon bu njëkk ñëpp xalak nañ leen, boo nag ñi weddi tey itam suñu yeboo pare de. Xul waxal innamaa a'izukum naka dana ma waat leen bi waahidatin ci jenn jikko an taqumu mooy bu ngeen taxawat lillaahi ngir Yàlla mas naa mbit mu ngeen di ñaar ñaar wa furaada ak mbit mu ngeen di kenn kenn su ma tatafakkaroo topp ngeen xalam de. Léegi maa ngi leen di digal leen rek na ngeen jóg su ñëwee ba di ñaar ñaar wala ngeen di kenn kenn ngeen xalam seet ci seen xel bu baax, bon ngeen xam ne maa bi saahibikum dee di nekk jaay jaxandaale seen kii Muhammad min jinnatin ak jinne de. Su ngeen xalamee tuuti xam ne Muhammad mii dugg jinne jàpp de. Inu wadeer moom ilaa nasirun ndare aji waade la lakum ñee leen bayna yaday azaabin ci njël benn mbugal sadid mu daa aji tadde. Yàlla ngi leen di waat ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa mbugal a ñëw kii pencam Yàlla de. Xul waxal maa saaltukum laaju ma leen min ajrin ab yool foofu moom jotal gi lakum ñee na leen, danaa leen jotal rek alquran ndax loolu sama war gar la. In ajri dee dab yool sama ilaa alallaahi ndare war na Yàlla. Foofu moom shahidun aji yet la mu ala kulli seen ci lépp la de, xam na sama dëggu de.
Qul waxal inna rabbi naka borom sama yaqzifu dana mu sànni bil haqq ci dëgg ila allaamul xuyubi aji xam ja faddu de. Yàlla mooy sànni ak wayoom ci kenn ci yonentam yi, te Yàlla moom xam na lu nekk de. Qul waxal jaa dikk na al haqq diina lislaam wa maa yubdiu jëkkatit al baatilu kéefar wa maa yu'iidu mujjiti mu de. Kéefar waaw du jëkk du mujj, dëgg fay feeñ ba noppi baatil ñëw topp ca. Naka noona baatil du mujj itam de, baatil dafay gotteeku dëgg des fa de. Dëgg mooy njëkk a feeñ mooy mujj, baatil nag moom fay nekk ba dëgg feeñ mu jóg di gaarlanteeg moom, gannaaw ga mu gotteeku ba dootu dese jey de. Xul waxal in dalaltu ndem réer na ma waris dëgg fa innama adillu naka dana ma réer ala nafsi waral bopp sama de. Su fekkee man dama réer sama bakkaatab réer ci man lay dellu de. Way sa daytu ndem jub na ma fa bi maa yoo fi aji naka la ci la dana wayu koy lay jëm ci man rabbi borom sama. Su ma jubee itam sant Yàlla rek ndax ban Yàlla ma wayu yoonu njub awale ma ca de, bon Yàlla laay sant. Dina naka moom sama aji dégg la mu seeni ñaan, xaribun aji jegeñ la mu de. Walaw tara donte gisoon nga yow Muhammad isfasihon ba ñu buuree ca pencam Yàlla. Soo gisee nag pencam Yàlla ba Israfil ne ee yéen yax yu funax yi de, ee yéen xëddi yu tasaaroo yi de, ee yéen yàq yu ñappatikoo yi de, ee kawar yu tasaaroo yi de, jóg leen yi seen borom. Ñëpp buurandoo, waaw kenn du waaw def gannaaw de, ñëpp jëmal pencam Yàlla. Bés boo gisee boo gisoon loolu da nga gis mbir mu màgg de. Ba nga xamee nag ne buur nañ ñoom xéefar ya, ñu ne leen xalaa fawta di rek raw tey de. Xéefar yi buñ dekkee ci seen bàmmeel gis màgg ak mbugal ma ñuy jéem a daw, malaaka yi nappoo leen dana leen du ngeen raw tey de. Boo fi soo sa jàppee leen min makkaan tukke ci barab xarit mu day jegeñ ku ci buur waaw bëgg a daw ci sa bàmmeel, waaw balaa ngaa jéggi bàmmeel ba sax malaaka yi jàppale de. Waaw bu Yàlla ne xusoo 70,000 ci malaayika jóg ku ne ngëp 70,000 ci ceen. Waxaaloo dañu wax amana gëm nañu bii ci Muhammad. Foofa nag ñu daal di ne ñun daal gëm nañ léegi kay xam nañ ne Muhammad wax na dëgg. Buur ne waa naa lawum na kay nekk ñaa leen tanaawu su jot li gëm Yàlla ga min makaan tukke ci barab bayan bi mu daa ji sori. Gëm Yàlla barabam ca àddina la te léegi fii àllaaxira la. Ana na ngeen di mën a yóotoo gëm Yàlla nag sore ngeen ak fam sore ngeen ak palaasam. Waxat kafaroo te weddi woon nañ bii ci moom min qablu jëw jëkk. Àdduna fa ñu waroon a gëmee ñoom dañoo weddi woon. Léegi nag bi nga xamee ne weddi amut ñëpp janoo nañoo dëgg gi, léegi ngeen bëgg a gëm. Wayax si fona danañu sànni bil xay bi ci faddu min makaan tukke ci barab bayan bi mu daa ji sori de. Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi wax ci moom yoo xam ne sore naag laa am de. Ñi naa ab jabar la, ñi ne waykat la, ñi ne buxaaba la, ñi ne dafa sos ay naar de. Waxiila te diggaleef baynahum diggante seen wa bayna maa yastahuuna ak diggante la danañu sopp ko de. Yàlla dox seen digganteeg gëm Yàlla gañ bëggoon a yóotu gannaaw bu ñu dekkee nag. Kama foxe la naka defee kon bi ashaayim ci nit seen min qabli ca njëkk ca àdduna de. Nañ leen fege woon ca àdduna bee xamuñ gëm Yàlla bañ génnee bañ déggee bañ jógee ci seeni bàmmeel ba janoom mbugal ma itam bañ bëggee gëm dox nañ seen diggante gëm de. Innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañu sakkin ci sikk muri bi daa ci tabal ci sikkre mbugal mu gën a métti ci lu dal xéefarangoog. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna naka nga xam ne ñooñ jàll ñooñ aljana waaw lahum fiihaa maa yashtahuuna moo gën a jotal ci moo gën a baaraxal ci xabaar yi xéewali aljana. Naka noonu xéefari mbugal mi gën a tar ci ñoom mooy waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna de. Suuratu Faatiri saaru aji fent makkiyatul ko jóg Makka la wa yéemoom xam suñu juróom la wala suñu juróom benn waar ko naa ñeent ayatan ci kaw. Bismillahi sax sama wax sama ci tudd bu rahmaani ka daaji xewal mi daa ngëp jaar yaa rahim ka daaji xewal ci daa ci àlaxira. Alhamdu xaaji cant yenant lillahi aji nekk la ñeel Yàlla. Yàlla sant na jëmmam naka mu ko bindale woon ci saaru yoon léegi saaru saba yi. Boobu baat saaru ko Yàlla ubbee rek dana ca matalal dana ca matale tudd xéewal yi àddina ak yu àlaxira. Faatihatul kitaab ak saaru lanaam ak saaru kahfi ak saaru saba yi ak saaru yi de. Faatiri samaawaati Yàlla mooy aji bind asamaan yi juróom yaar wala rek suuf yi juróom yaar. Yàlla bind asamaan ak suuf ci lu dul misaal mu jiitu woon xanaa moo ko fen. Jaa'ilil malaayikati mooy aji def malaaka yi rusulan ñu di ay yonent jëm ci yonent yi. Yàlla ay xebal malaaka mu dem ci ab yonent jox ko ak yonent. Malaaka ya nag uli ay ñaati ñu di waroon mbagg mas naa ñaar ñaar Wa sulaasa ak ñett ñett, wa rubaa ak ñenant ñenant. Bindab malaaka li doowut ak bindab yeneen yi. Da nga gis malaaka yoo xam ne ñaari mbagg la ñuy am naka picc yi. Nga gis malaaka yoo xam ne ñett ñetti mbagg la ñuy am. Nga gis malaaka yoo xam ne ñenant la ñuy am. Yasiidu dina mu dolli fil xalqi ci bind ak malaaka maa yashaa'u lu mu soob. Lu ko soob it mu dolli ko ci bind ak malaaka. Wét na ne Jibril 600 mbagg la am. Mbindeef mu sax 600 mbagg, xalaat ko ci xel sax xaw na jafe. Te wenn dund wu ci nekk muur na àddina yëpp diggante penkoo xarfu de. Yàlla mi bind malaayika yooyu, inna laa naka Yàlla qadirun aji àttan la mu ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Kooku mën na lu nekk de. Wala yasiidu dina mu dolli fil xalqi ci bindab doomu aadama maa yashaa'u lu mu soob. Yàlla moo bind doomu aadama yi. Am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne Yàlla dolli na ci seen bind lu ko soob. Ñu ne mooy taar, ñu ne mooy neex baat. Am na ku ñuy wax Aysa mu doon jàngkatu Alxuraan. Gént na gis Yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yaay, yow yaay Aysa mi nga xam ne da ngay dolli Alxuraan taar ci sa baat bu neex bi. Daal di jàng yasiidu fil xalqi maa yashaa'u de. Moo tax ba Yàlla bind li muy dolli ci bindab doomu aadama lu ko soob. Mën nañ koo firee taar, mën nañ koo firee baat bu neex de. Yàlla nag mas na yónnee ab yonent, lu mooy yonent bu rafet kanam la te neex baat de. Mu ne waaye seen ab yonent nag moo ci gën a rafet kanam, moo ci gën a neex baat de, sallallahu alayhi wa sallam. Maa yaftahi dana joxe ko laaw Yàlla dinaa si ñeel nit ñi min rahmatin ci laara moom wërsëg la. Bépp wërsëg woo xam ne Yàlla wërsëgal na ko nit ñi, muy taw, muy lu dul moom, wala mumsika déet aji jàpp laa ci woo wërsëg. Wa maa yumsik, waaye lum jàpp day, fala mursila déet aji joxe la ci moom min ba'dihi ci gannaawam rek. Yàlla mooy ki nga xam ne moo joxe wërsëg. Lépp lum jox jaam, amul ku ko mën a téye de, fokk mu jaam ba jot ko de. Lépp lum téye itam, amul kenn ku ko mën a joxe de. Woo moom alaasiisu mu ma di aji not ci guuram. Alhakiimu mu aji xariñ ci jëfteefam de. Kenn ci sabu mun jaar yi la. Yaa ayyuhan naasu, ee yéen ñoñ Makka, uskuru fàttaliku leen ni'matallahi xéewal Yàlla alaykum ci yéen. Fàttaliku leen xéewal Yàlla mi leen dëkkaloo ci xurum, nga xam ne kenn du lokk jëm ci fi ci yéen. Hal min xaaliqin, ndax am na, ndax aji bind, xayru laahi ku dul Yàlla, yarzuqukum ko gënam wërsëgal leen mina samaa'i tukki ci asamaan wal ardi ak suuf, aji nekk la ñeel leen? Ndax am na kenn kuy bind di joxe wërsëg wuy bàyyi ko ci asamaan ak suuf ku mooy Yàlla? Maanaam déedéet, aji bind moom rek la, aji wërsëgal moom rek la de. Laa ilaaha déet buur booy jaamu ci dëgg yi laa woon ndare moom. Fa anaa tu'fakuuna, mu naka defi soppee leen wali sa wéetal man ak taxaw ak la yére. Way ñu këtti boo ko ndem wedd nañ la yow Muhammad ci tawhiid ji nga indi ak dekki ak hisaab ak mbugal. Faqad kuzzibat weddee foon na rusulun ay yonent min qablika jëkk njëkk sa de. Buñ la weddee muñal, yonent yi la jëkkoon dañ leen a weddi woon de. Loolu def loo yonent bi la. Muñal nañ muñee woon, daañ la dimbale nañ leen dimbale woon de. Wa turja'u def na delloo lu muurum bi di la laa ñu jëm ci Yàlla. Te Yàlla àtte diggante way weddi ñaak yonent yi de. Yaa ayyuhan naasu, ee nit ñi, inna wa'da laahi naka dëelab Yàlla kiy dekki xaqun aji dëggu la mu de. Falaa taxurrannakum bu xot leen alxayaatu dunya dundab àdduna bi la de. Wala yaxurrannakum bu xot leen billaahi ci Yàlla alxaruuru seytaane de. Bu leen àdduna xot, bu leen seytaane xot ci lewet gi Yàlla lewet bi yéexe mbugal tax ngeen defe na ndax rek waaw mucc ngeen de. Inna seytaane naka seytaane aduwwun noon la lakum ñeel leen, fattaxisu jàpp leen ko aduwwan mu dib noon de. Iblis seenam noon la yéen doomu aadama de, na ngeen ko jàpp mu dib noon. Boo bëggee jàpp Iblis mu dib noon nag, da ngay topp Yàlla rek te bañ ko topp moom. Innamaa yad'u naka dana mu xoo hizbahu kuréem ba li yakunu ngir nañu nekk min asaabi sa'iiri ci ñoñ safara de. Iblis am na kuré bu koy topp, fu mu leen xoo jëmee safara rek la leen jëmee de. Kooku jarul xooyu de, bu leen ko topp, topp leen Yàlla de. Allazina ñaaña kafaru wedd nañu lahum war na ci ñoom asaabun mbugal Shadiidun mu daa ji tarde. Wala si na ñaaña amanoo gëm nañu wa amiloo te jëf saalihaati farata ak naafile, lahum ñeen leen maxfiratun baax waajur nag yool kabiirun bu dee aji màgg de, te mooy aljana de. Aw man suy na la soo amali kooku lu ko wasal wàcc na ci Hamsatu ibn Abdul Mutalib ak Abu Jahl ibn Hishaam de. Ba nga xamee ne Abu Jahl fab nag ki je gëléem nga ak sebri sa sotti ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hamsatu ñëw dégg ko mer ba dóor ko xalam ba xaañ ko. Waaw, mu ne ko Muhammad mii di xas suñ waaw Yàlla yi, di dofloo suñ xel yi, di dofloo suñ xel yi bàyyi. Mu ne ko Muhammad a tey Yàlla ji du lu may aw doj bu waxas muy wàññi, moo tey xas seen Yàlla yi. Waaw, ku leen gën a dof kuy jaamu doj. Mu ne ko xanaa yow da ngaa gëm far diine ji ma indi? Mu ne ko gëm naa diine ji ma indi far, ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Daal di jébbalu de. Buur ne afaman suyyina déet ka rafetaleef na la ñeel ko soo amali ñaaw ak jëfam ci Abu Jahl ibn Hishaam faraaw tam gis ko hasana muy aji rafet. Déet mu dina ka Hamsatu ma nga xam ne Yàlla jubal na ko de. Fa inna Allaha naka Yàlla yudilu dana mu réeral man yasaaw ku mu soob naka Abu Jahl, wa yahdi dana mu jubal man yasaaw ku mu soob de ni ka Hamsatu de. Fala tasabbu dem nafsaka bakkan alayhim ci ñoom asraat ngir da jàqale, bul jàq ci dëdd gi ñuy dëdd di la weddi ak nuur gi ñuy nuur ci kéefër, loolu bum la jaaxal, wacc leen rek. Inna laa naka Yàlla alimun aji xam la mu bi ma yasnauna ci la danañ jëf ko dana leen ko fay de. Wallaahu Yàlla lazi mooy buur bi nga xam ne arsala ebal na mu riyaa ngelaw tekki ci ñuy weddi. Yàlla hebal ngelaw, ngelaw yee togg niir yi, nga gis ngelaw yee duggante rek daldi aw niir daldi juddu. Fa tusiiru tañ jeqi saaba niir fa suqnaahu tan nandal ko moom niir wa ilaa baladin, fa suqnaahu tan màng ko ilaa baladin jëm ci dëkk, jëm ci suuf may tun si daa ji wow de. Bu xiinee rek nga gis Yàlla dal di màng xiin woo tawal ko suuf soo xam ne wowoon na koŋ de, gàncax ne wu ci woon. Waaye naa tan dundal bi ci moom dara la suuf ba dama dee ci gannaaw wowoon de, suuf dekki gannaaw bu mu deewoon. Kasaalika naka noonu la nu soru dekk ca àllaaxira de, ni muy dekkale suuf gàncax gannaaw bu mu deewoon, noonu lay dekkale jaam yi ëllëg ca pencam Yàlla amu sikk de. Man kaana ku nekk na mo yuridu dana mën na ma aleen sa teraanga, falillaahi ñeel na Yàlla aleen sa teraanga jameen ñu boole. Bu fekkee ni teraanga àddina rek nga bëgg, bu mu tax nga dem méngoog waaw noonu Yàlla ya de di def lu naqari Yàlla. Teraanga lépp, teraanga àddina ak àllaaxira yépp Yàllaa ko moom de. Kon nag boo ko wut ko ci topp Yàlla, waaye bu ko wut ci mooy Yàlla de. Dana wax yow àddina liggéeyalal képp ku may liggéeyal man Yàlla, sonalal nag képp ku la liggéeyal yow Yàlla de, yow àddina de. Moo tax jaamab Yàlla bu kuy liggéeyal Yàlla, Yàlla dana ko tàggatal àddina, àddina di ko liggéeyal. Jaam yi nga xam ne àddina la ñuy kër këree nag, mu ne sonalal ñi lay liggéeyal yow de, ñooñu duñ jële ci àddina lu mooy coono wala mbugal de. Kéefar alalam ju bari mbugal la ci moom rek ci àdduna ak ci àllaaxira. Innamaa yuriidu llaahu an yu'azzibahum bihaa fi dunya wal aaxira. Yàlla joxul xéefar alal yi àddina ji de lu may bëgg ko ko bugale ci àddina ak ci àllaaxira. Amma ci àddina faggu alal coono bu méttee nga ca, ngay sonn ba wut alal ja, di wut di sonn nanga koy yokkee di ko kër këree guddeeg bëccëg. Say nopp dootu déglu lu mooy àddina, sa bët dootu xool lu mooy àddina, sa loxo dootoo ca soppandiku lu mooy àddina, say tànk dootoo ca dox jëm fenn lu mooy ci àddina, sa xol dara du ci nekk lu mooy àddina. Soo amee alal ja nag laa budde yaar rek la séq, benn nga dajale ko ba mu bari alal ja dem wacc la fa nga ñàkk gannaaw boo amoon ni loolu méttee, wala nga dajale ko ba mu bari yow nga dee bàyyi ko fa dee keneen moom ko. Mbugal mi ci àdduna nag mooy coono bi ak balaa yi nga xam ne ñu ngi ciy wàcc, lu ca nekk lu ne mejj ci sa alal lu mu tuuti tuuti muy mbugal ci yow, bu dara desul lu may dee nga tëdd tëdd boo xam ne xóor na ne dootoo jóg. Sa alal ji nga xamoon yépp nga gis ne da nga fasantikoo ak moom, sa kër yi ay da nga ko génn ñu natt ñetti xasab rek gas ko ba mu xóot dugal la ca, ku la gën a bëgg moo gën a Waaw, sotti suuf ci sa kaw nga des foofa rek. Loolu mbugal la ci àddina ak ci àllaxira su dee ci ku gëmul Yàlla. Waaye ci ku gëm Yàlla nag moom mën na ko def yoon nu dem àllaxira de. Yasaadu dana yéeg alkalimu baat ya tey bu yedi way tey lay jëm ci Yàlla. Baat bu tey te moo di laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah dafay yéeg jëm ci Yàlla de. Su jaam ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dafay yéeg xotti asamaan yi, dara du dox digganteem ak Yàlla, ba taxaw fa kanam Yàlla, kenn nekk kenn leer fa kanam Yàlla di yëngatu. Yàlla ne ko dalal, mu ne du ma dalal, du ma dal feeg baaloo ci ma wax. Yàlla ne ko dawaluma la ci làmmiñam lu may gannaaw bu ma ko baalee. Moo tax tudd ak Yàlla moo gën tudd ak jaam bi. Tudd ak Yàlla gi moo tax jaam bi mën a tudd Yàlla. Soo ne subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaaha illallaah wallahu akbar, yépp dañuy yéeg, waaw, joggi ci kaw asamaan yi ba dem ci seen borom de. Wala amalu jëf saalihu jëdi aji xiw itam yar fama woo dana mu nangu ko de. Jëf ju baax itam muy xiw woo mën a def, Yàlla daf koy nangu te daf koy yëkkati de. Baat yu tey yaa ngi yéeg di jëm ci seen borom, jëf yu xiw itam ñu ngi leen di yëkkati, waaye di yóbbu ci seen borom de. Moo tax jëf soo ko jëfee, su ko Yàlla nangoo rek daf koy daal di yëkkati. Yëkkati boobu ko Yàlla yëkkati moo tax saalihu di fàtte ay jëfam. Saalihu soo gis fàttaliku jëfam yu baax dara, moo tax ñuy gotti seen bopp, di melale seen bopp melo yu wàññeeku yi ñuy melale seen bopp, ndax lépp luñ mës a def ci lu baax Yàlla yëkkati na ko bañ fàtte ko. Buñ gisatul seen bopp genn mbaax nag, daal di gis seen bopp ne ñu bon lañ. Moo tax ba jaamu Yàlla bu gën a baax moo gën a gotti boppam, di melale boppam melo yoo xam ne dëgg-dëgg du meloom. Waaw, ndax gotti bopp nag, gotti sa bopp santaane nañ ko, waaye ndax daganal na fen? Te da nga gis ci saali yi ñu far di fen, di waral seen bopp, di melale seen bopp jikko yoo xam ne du seen jikko ak jëf yoo xam ne jëfuñu ko. Waaw, fen nekku jëde, ndax loolaa doon seen melo su fekk taxu na ngëneelal Yàlla. Su fekkee ni meluloo noonu itam, noonu nga waroon a mel bu taxu na ngëneelal Yàlla. Ngëneel li la dindi ca loola Yàllaa ko moom, bon ak yow moomu la ca dara. Su Yàlla dindee la moom, jaam bi desewul dara. Moo tax jaam am na ci wàññeeku lu day ni li Yàlla am ci mat, ndax mat lépp Yàlla la ñeel. Ba yow luy ne ci yow ci melow mat Yàllaa ko moom. Su dindee lépp meloo melam, nga dal di des ci ñaawteef yoo xam ne amul dayo de. Wala si na ñaañe yam korona danañu fexe sa yaati pexe yu bon ye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxuma ñi daje Daaru Nadwa di fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naa nañ ko xeew, takka ko ci gëlëm, dugal ko ci àllab gàtt deg bi. Ñii naa nañ ko joñ ci néeg, wër ko di ko rëkk ba ba muy dee. Ñii naa nañ ko rey rey nu janwaay naka mu dayoon ca saaru lan faal bay dem kuru bi kala dina ko faroon di fitoo ko aw yaqtuloo ko yuxrijoo ko. Ña fexe pexe mooma te seen bopp mooy Abu Jahl ibn Hisaam, mu war na ci ñoom asaabun mbugal sadi bu ñu aji tatte. Wa makru ulaayika pexem ñooñu le woo moom yabuur dana mu xalaku de. Te ñooñu seen pexe ma du sotti mukk, Yàlla xalak na pexe ma. Wala Yàlla xalaqakum bind na mu leen min turaabin ngeen tukkee ci suuf, ndax Aadama seen bàyyi te ci suuf la jóge de. Suma min nutfatin topp tukki ci ndoxam maniyu, suma jaalakum topp mu def leen aswaajan ngeen di xeet, ay góor ak jigéen dencante. Wa maa tahmilu hëmbatit min unsaa jigéen wala tada'u wasin ti muy laa bi ilmihi dara ci xam-xamam. Jigéen ju hëmb Yàlla xam na lu mu hëmb, xam na itam kañ muy wasin. Wa maa yu'ammaru defu dundal min mu'ammarin kuñ dundal, wala yunqasu deful wàññi min umrihi ci dundam illa fi kitaabin dara ji nekk la ci téere, te mooy lawil mahfuus de. Jaam bu nekk ruum ak jigéen ju nekk Yàlla ngi ca wakil malaaka muy ñaan yaa rabbi nutfatan, yaa rabbi nutfatan, Yàlla may ma toqente. Su booloo amee ba mani ma wàcce, malaaka ma téye ko ci loxoom, Yàlla ndax danga ci bind bindeef am doo ci bind bindeef. Dundal wala yunqasu deful wàññi min umrihi ci dundam illa fi kitaabin dara ji nekk la ci téere.
Te mooy lawil mahfuus de. Jaam bu nekk, room ak jigéen bu nekk, Yàlla ngi ca wakil malaaka muy ñaan: yaa rabbi nutfatan, yaa rabbi nutfatan, Yàlla may ma toqent. Su booloo xamee ba mani ma wàcc, malaaka ma téye ko ci loxoom: Yàlla, ndax dañ ci bind bindeef am doo ci bind bindeef? Bindeef mu ne ndax dafay bari wërsëg am dafay néew wërsëg, dafay texe am dafay texeadi, fay gudd fan am fay gàtt fan, yëpp ñi tontu ko waaw, yëpp mu boole ko mani ma teg ko ci ne teg ko ci ruuxu ndeyam la. Moo tax ni bind bi mel, kenn mënu koo wàññi, kenn mënu koo yokk. Noonu la lépp lu aju ci jaam bi mel de, la wërsëgam, digam, fay texem, fay texeadi. Moo tax yonent ne ku texe mooy ku texe ci biiram ndeyam, ku texeadi itam biiram ndeyam, ku texeadi itam mooy ku texeadi ci biiram ndeyam day. Yëkk Yàlla bind na la muy bind ba yëkkati xalimbaam ba bind ma, bind ma fer na de. Wama inna zalika naka loolu yasiru ak jàppandi no ala ci Yàlla, te loolu kat lu jàppandi la Yàlla. Wama yastawi xemooti albahraani yaari géej yi, Yàlla bind géej gu neex ak géej gu saf xorom. Asa gi de géej xas bu naa ji neex la, furaatun saf ji neex la, saayatun aji neex la saraaboog naanam. Waaye saa gi de milhun aji wex la mu, ku jaajun aji gañ la mu de. Nga gis géej goo xam ne soo tànkee dafay neex ba mel ni ndoxam taw, nga gis géej goo xam ne soo tànkee muy xorom su xat de. Wataaku noonu da ngeen lekk min kulli ci képp ci yaari géej yi laa man yàpp tar yéen wu de aji tooy de. Te ñoom yaari géej yëpp nag boo nappee da nga ca jàpp jën mu yàpp woo xam ne tey wu tooy la de, ngeen di ko lekk. Jën Alxuraan dina ko yàpp, loolu moo tax yoonu luñ ci rendi de. Moo tax yonent ne moom waaw meddam xalaal na de, ndax Yàlla dina ko yàpp soxla ñuy rendi yàpp. Bu ko tuddee nag daf koy melale yàpp wu tooy, yàpp wu tooy, ndax jën yu tooy waaw booy lekk jën itam jën yu tooy moo gën a mucc jën yu wow de. Jën yu wow amaana boobu mën naa sabab jàngoro rek. Wa tastaxrijuuna te da ngeen génne ci géej gi bu neex ak bu weex yëpp yetan sakkaay talbasuuna loolu da ngeen xotoo ko de. Ci géej ngeen di nappee duulu ak marjaan ak wurusu durr yi, waaw yëpp ci géej la seeni waaw mbell nekk de, ngeen di ko xotoo. Looloo tax caafe yi daganal xotoo takk wurus ci góor. Ne na Yàlla ñaxe nañu ko te Yàlla du ñaxe jaamam lu may lu dagan. Maalik ne wala jigéen ñaa ngi koy xoddoo, ku sa jabar takkaayoo dañ ca baneexu mel ni yaa ko takk de. Te loolu la ñu moo tax Yàlla ñaxe ñu ko rek, waaye na mut góor ñi de. Wa taraa gisaa nga alfulka gaal fii ci géej mawaaxira ñu yooye xotti. Yaa ngi gis gaal yi ñu dox ci géej gi di ko xotti, ñi gaal a ngi jublu ci, ñi gaal a ngay dëdd ci, te yëpp lenn ngelaw la ko Yàlla doxale. Xam nga ne di def taxaw ngir ne ngeen sakk mun fa bi ci yoom wala lakum ak boo yéen taskuroona ngeen sant leen. Ku dox ci géej ba gis ni gaal yi bëree ci géej gi te xam ne yonent mas na ci géej, da nga xam ne Alxuraan ci Yàlla la jóge de. Yoolu ji dana mu xarfe lay la guddi gi naara ci bëccëg, wa yoolu ji tamuy xarfe naara bëccëg bi lee ci guddi, wa saxara tàggat na mu sam sa jant wal xamara weer kullun képp léegi na mu daw ci ko Yàlla li ko ci ko Yàlla daal kum jo yaa ji julli seen yooyu ñu tuddoon daaw mooy Yàlla rabbukum seen borom seen lawa ñeel na ko al ci buur wala seen ñaa nga xadoon da ngeen jaamu leen min doone lu moom maanaam ni ko na moom ci min ni malaanam saala sandarma de. Ñi nga xam ne yaa ngi leen di jaamu nag ci lañ moomu ci yëf yi de, malaanam saala sandarma yàtt yëf ñoo gën a xeebu ci yëf yaaram dana ko téeméer ci nekk naqiir waaw ak xitmiir ak fatiir yëpp ci sandarma lay nekk. Sandarma soo ko xoolee da nga gis diggante ñam wa ak saal ba malaan mu weex moo xam ne moo yëmb saal ba, kooku mooy xitmiir. Sax ma nga xam ne mooy saxam saal ba da nga gis as wëñ ko su ca laxasu, kooku mooy fatiir. Gannaaw saal ba soo ko seetee da nga fa gis marqué bu tuuti waa as pax bu tuuti, kooku mooy naqiir. Yu xeebu yooyu, yu xeebu Yàlla daf koy nite léegi yooyu. Xërëm yi ngeen di jaamu yu tuuti yooyu sax ñoom amuñ ci dara de. Suñ ta doom ñam xoo ngeen leen lam laa yasma'u dégg di ñu du'aakum ab xoote seen de. Sooy xoo xërëm di dégg sax liñ koy wax. Walaw sami'u doonte déggoo nañ ci nag léegi yàqu mastajaabu lakum yu di leen de. Su fekkoon nag nañ ne ñu ngi dégg sax booyu de moom du jaam mukk lu yàgg yàgg xërëm bi doo ko xoo mukk ba mooyu la de. Kon nag déggu sax far. Wa yawmal qiyaamati ca pencam Yàlla Yakfuruuna danañu weddi ci shirkikum ci bokkaale seen de. Danga koy jëm Yàlla nag li ci gën a naqari te dem ba nga doon jaamu soo ko ne yow laa doon jaamu, mu ne musuloo ma jaamu. War na ku lay fay. Wala yunabbi'uka soloti la solo àddina ak àllaaxira mislu xabiirin jama ci xam ji ki Yàlla de. Mbiri àllaaxira yu àddina yëpp boo bëggee ku la ko mën a solo mooy Yàlla ki nga xam ne moo xam àddina ak àllaaxira de. Yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, antum yéen alfuqaraa yéen a di way xaajo ila laay jëm ci Yàlla de. Wallaahu Yàlla moom alxani moom di aji doylu, alhamidu kadi kuñ sant. Ee yéen nit ñi, yéen a xaajo jëm ci Yàlla, Yàlla moo doylu wali di yéen de. Melale na boppam doylu, te doylu Yàlla ka doylu gu mat sëkk la. Doylu na walis jëmmam sax, lu ko bàyyi ko ci jëmmam sax soxlawu ko. Doylu gu mutlax la, moom dafa doyloo doylu ba soxlawul sax lu ko jóge ci boppam. Sakkaa keneen nag. Mbindeef nag, mbindeef yëpp xaajo nañ jëm ci Yàlla, waaye nit ñee raw. Luñ bind xaajoom du dañ mukk jëm ci ki ko bind, muy jamaat yi, muy ndundat yi, lépp xaajo na jëm ci Yàlla. Ndax xaajo na jëm ci Yàlla mi ko xamal, su ko xamalee itam xaajo na jëm ci Yàlla mi ko xamal defal ko mu def fi. Waaye nag doomu aadama moo ëpp xaajo jëm ci Yàlla mboolem lu Yàlla bind. Te laay ji far ko takk na ñoom rek xaajo jëm ci Yàlla. Bu mubtada di maarifa, xabar di maarifa, dafay jëriñ ak takk ci waxi ñuy naaw. Kon nee na ne Yàlla dafa wax ne yéen nit ñi, yéen rek a xaajo jëm ci Yàlla. Ndax mbindeefa moom, doomu aadama moom xaajoom jëm ci Yàlla dafa amut dayo. Soxla na Yàlla mi nga xam ne moo ko xamal, soxla na wërsëg yi nga xam ne moom la ko Yàlla tëbb daayiman ngir ak xamam mën a sax. Tëbb yi wàcc ci moom, nim ko soxlaa tey noonu la koy soxlaa ëllëg, nim ko soxlaa ren noonu la koy soxlaa déwén, nim ko soxlaa ci àddina noonu la koy soxlaa ci ëllëg ci àllaaxira. Te doomu aadama moom dafa bëgg xéewal ak Yàlla ba nga xam ne léppam dafa bëgg xéewal. Bëgg naa lekk lu ko neex, naan lu neex ci moom, noppam bëgg naa dégg lu ko neex, bëtam bëgg naa gis lu ko neex, bakkanam sax bëgg naa am gëtt gu xeeñ mu di ko foon. Moom doomu aadama moom léppam a ngi ñaar rek jëm ci Yàlla, lu nekk rek bëgg xéewal. Te doomu aadama ci baay yi wala ci saxaar yi wala ci automobile yi, suy dox ci géej soxla na waruwaay,